Lillahi taala nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ikhwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellu si waat di leen nuyu, di leen ziara, ñaan Yàlla borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu nangul sunu jaamu Yàlla, waaye mu defal nu nit sunuy kàddu fekk leen ci jàmm, defal sunu xujjaaju baytullaahil xaraam yëpp, yàlla na Yàlla defal leen xajjan mabruuran, aj gu Yàlla nangu, jéggal leen seen bàkkaar lam dale ci aj gu nangu, Yàlla ba mu leen ump. Ñu ngi taxawoon ci gannaaw retour xujjaaj yooyu jóge ca joxe googu ñu doon joxe seen ponk boobu di juróomeelu ponk lislaam yi, muy aj néegam ba te borom Yàlla subhanahu wa taala farataalal ko ne walillahi ala naasi hajjul bayt man istataa ilayhi sabila. Jaam bu nekk, jullit bu nekk, góor wala jigéen, su kàttan amee ak man-man rek, Yàlla farataal na ci yow nga aj néegam ba benn yoon, muy farata. Mel ni ki tuddoon nañ yooyu, lu mel ni ki aj, lu mel ni ki koor ngoog, lu mel ni ki azaka, kazalika naka noonu itam tabaski, yooyu yépp ak boolem xeeti taqarrubaat ak xeeti taat, topp ak jege Yàlla yi, Yàlla la mu ca namu ci jaam bi rek mooy na ko jege, waaye na ko ak ragal Yàlla lal ak sellal. Sellal googu nag suñu mbokk jullit yi nañ ko jël jamono bu ci nekk mu doon suñu yóbbal ak fu mu mën ci jëm, di ko yóbbuloo ci suñu dund gi, waaye di ko yóbbuloo itam ci suñu jëf yi ñuy jëf, di ko doxalee suñu diggante ak suñu boroom, muy ak topp wala ak jaamu. Mbooleem suñuy jëf rek nan ko laltaaye ak sellal ak ku ragal Yàlla nga xam ne moom la ci Yàlla sàkku, moom la ci taamu, waaye it moom la ñu ci joxañ. Ñaar yooyu muy sellal ak ragal Yàlla, borom Yàlla subhanahu wa taala nee na ci ñaar yooyu lay nangoo jaam gi ci jaam bi, ci la jaamu gi itam di wéree. Néew na nag ku jaamu Yàlla wala mu jëf jëf joo xam ne jëmmi Yàlla ja kese la ca wut, comme ni ko borom Yàlla subhanahu wa taala ne wama umiru, digalum ma leen, illa li yabudullah, lu may ngeen di jaamu Yàlla seen borom, muxlisiina, waaye jaamu ga nag ngeen dëppale ko ak sellal. Sellal nag mbiru xol la, mbiru biir la, mooy li jëf ju mënti doon rek na Yàlla rek tax ak jëmmam ja, dara bañ koo rax lu dul moom. Laay yooyu danga ko fekk ci suratul Bayyina. Naka noonu waxoon nañ ko ci koor, la'allakum tattaquuna. Bu dee ci aj mu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaad attaqwa. Kon moom Yàlla subhanahu wa taala ne wattaquun yaa uli albaab, na ngeen ma ragal yéen ñi nga xam ne way xellu ngeen. Kon ab julit bu fekkee Yàlla nga ko jox xel mu cay xalaat, nee na na ragal borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Borom Yàlla ne woon lak yanaaluhu taqwa minkum, lu mu ci yi mu tudd rek ci xeeti jaamu Yàlla yi, ragal Yàlla ga la ci Yàlla di nangu. Même julli gi ngay julli sax, li nga ci teewlu Yàlla, ñun saa sallam wax na ko, mu ne julli jaam bi def ko ci nangu lu may kem la mu teewlu, waaye la mu toroxlu, waaye la mu ci ragal Yàlla ci xolam. Moo tax mu ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Yàlla la muy nangu ak ña muy nangul mooy woy ragal Yàlla. Kon nag ragal Yàlla ak sellal, wax naa ko léegi, ñaar lañ yoo xam ne ñooy bijj njariñ ak nangu ak wérug jaamu ak topp. Léegi nag ana fu toll ci ñaar yooyu? Loolu laaj la boo xam ne ku ci nekk war nga ko laaj sa bopp, noo def ci sellal sa jaamu sa diggante ak sa boroom, ana foo toll ci ragal Yàlla ci sa xol. Kon sellal buñ ko dee des ni di ko leeral dëgg-dëgg daal, lu muy tekki mooy an la tatluba ala amalika Ayyan kaana sadaqatan aw salaatan nusukan silatan ixsaanan siyaaman xajjan li bayti rabbika an laa tatluba ala amalika shaahidan gayra Allahi. Mu ngoog jëf jooy jëf, moo xam jëf ja ab sarax la booy génne, wala azaka la ju Yàlla waral fi yow waxtu wu jot nga di ko génne, wala julli la gooy julli mu julli farata, wala sax da ngay rendi ab gàtt, wala da ngay rendi aw nag, wala da ngay jokk ak bokk, wala ngay rafetal ab diggante, sa diggante ak say bokk wala say bokk jullit, wala koor la gooy woor, wala sax aj màkk gooy aj sa néegu borom bi. Mu ne bu mu ci rek nga bañ cee wut, bañ cee sàkku kenn doxale fa lenn looy tuddee témoin wala ku ca xool wala ku ko gis, gayrallahi, ku dut jëmmi suñ borom Yàlla ji ak bëtam. Mu ne leneen loo ci dugal wut ko ca, xool ko ca wala nga sàkk ko ca rek, nee na jëf ji dafay yàqu, ndax dafay dugg ci ak li ñuy wax ashirkul asghar, ñu bokkaale gu ndaw mu ngoog, loolu sax bokkaale gu mag léeg-léeg. Mu ne wala mujaaziyan, li ngay jëf ci yi ma tudd yëpp itam bu ci wut kenn koo xam ne mën na la caa amal ak fay ci jëf jooju si waahu ku dul jëmmi borom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu moo di sellal dëgg-dëgg. Lépp looy def daal bu ci wut kenn ku ko fekk ku ko gis, bu ci wut kenn nit ku ci mën a fayantoog yow ku dul suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne bokkaale nag ci jaamu Yàlla dafay dàq tawxiid, dafay dàq itam ak sellal. Ndax nit ki def wut ci ngërëmal mbindeef wala mbindeef gis ko wala mu apprécier ko, nee na boobaa day wàññi li ñuy wax ak ixlaas, da ko ci génn ci jëf ja muy sellal. Xol boobu it ak tawxiid, wéetal Yàlla, waaye it ak ragal Yàlla daf cay dàqu. La qadarallah, Yàlla bu ñu ko Yàlla dina too ci suñuy jëf. Borom Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko la in ashrakta, lépp loo jëf bokkaale ma ca man sa borom ak keneen wala leneen, la yaxbatanna amalak, jëf jooja danga ko perte, danaa ko màbb, wala takunanna min alxaasirina, te da nga perte. Jullit nag jëf ba noppi ak fi jamono toll ak jaamu Yàlla jafe, yonent bi waxoon nañu ko, nee na mujjug jamono diine boo ci nekkee di kër kër di góorgóorlu, yaa ngi mel ni ku téye xalu sawara. Nee nag boo góorgóorlu wut ba dugal ca lenn ci yi mu tudd muy xeeti bokkaale ak ñàkk sellal, nee na bu boobaa pertaange rek, coono boobu moom la lay jural. Kon nag jullit bi ngalawaay na góorgóorlu ba bu mu def itteem nit ñi sopp ko. Te am na ñoo xam ne ci loolu rek la ñuy dox, wut ay vie, wut ku lu aimé, wut ku liir say mu ngoog, wala wut ku lay topp, wala wut ku lay bàyyi xel. Mu ne sa yitte bul ko jël mukk def ko nit ñi di la topp wala di la bàyyi xel. Mu ne ndax nit ñi ay xol lañ yor, te seen xol yi day walbatiku. Mën nañ laa bëgg tey, suba xol bi walbatiku, ñu bañ la wala ñu jox la sax am noonu. Mu ne kon nag nañ def borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom du won gannaaw ab jaamam, te du réere jëfi jaam, te du fàtte, ñu def ko soppe, wut làmb ak cofeelam, nee na moo gën. Sufyaanu Sawri ab xakim la, boroom xam-xam la, nee na jamono ngi ñëw ci nit ñi li gën a doon valeur, waxoon naa ko keroog, mu ñaar yi nga xam ne amuñu yax, te lu nit jariñoo ak fu nit àgg ci wàllu Yàlla rek ñoo ko fa àggale, muy làmmiñ ak xol. Ndax làmmiñ mooy tudd baatu seede yi, làmmiñ mooy tudd Yàlla, làmmiñ mooy wax yiw, làmmiñ mooy sàbbal borom bi, làmmiñ mooy jàng alquran, waaye làmmiñ it mooy wax bépp njëkk ak bépp baax. Bi ci des mooy xol. Xol nag mooy recevoir bépp yiw, waaye mooy digal, mooy kondir itam cër yi jëme leen ci jëf.
Lu Yàlla gërëm wala lu Yàlla sànj ab jaam jëf ko. Mu ne Sufyaan Suuri mu ne jamono ngi ñëw nit ñi seen xol boobu dafay faatu, dafay dee. Waaye mooy jamono boobu dëkk yaram yi rek mooy dund, yaram mu ñu alimenté, jox ko lekk, jox ko naan, waaye ñu bàyyi ruux ba ak xol ga ak xol ba ñu dee. Nee na jamono ngi ñëw ñu bari seeni xol dana faatu, seeni xol dana dee, waaye seen yaram rek mooy des di dund. Mu ne xol nag bu faatoo ci doomu aadama ak toroxlu ak sellal ak taqwallahi dana fa néew, waaye dana fa gonte. Ragal Yàlla moom yi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu ñu koy jàngal ba ko saxaabi bi laaj ci xadis bu gudd, ba muy jeexal xadis ba dafa ne ko attaqwa haahuna, dafa jël baaraamam joxoñ ci dënn ba ne ragal Yàlla nag ak ku sellal fii la nekk, kon mbiru xol la. Daal di jël baaraam bi teg ko ci dënn bi. Mbaa suñuy xol dana fa ràpp, mbaa dañoo àgg ci jamono jooju Sufyaan As-Suuri di wax ne xol yi dana dee, yaram yi rek, karkaas bi jëmm ji rek di dund. Borom Yàlla waxoon na ko subhaanahu wa taala, mu ne bët bu leer ga muuru du ngumba, mu ne waaye ngumba piir innaha la taamal absaar lakin taamal qulubu allati fi sudur. Bët du gumba waaye bët day muuru, leer ga wàññeeku. Mu ne waaye gumba piir nee na xol bi ci seen dënn yi, nee na léeg-léeg ko koy gumba moo du gis dëgg wala moo du nangu dëgg, wala mooy jëf ba noppi te ak sellal ak ragal Yàlla lalut ko. Loolu nag day yóbbu doomu aadama ci safaanu yàqub jikko, néewuk sellal. Sufyaan As-Suuri rahimahullah waxaat ni ngelawaay bu ngeen àggee ci jamono jooju na ngeen moytu di bari loo leen di toog ak ñi nga xam ne amuñu xel wala ñi nga xam ne dañuy dox ci ay caaxaan. Dañoo bari lool lu ñuy dox ci ay mbóorant ak di ca wax, mooy woyadi mu ngoog. Mu ne wala tasab illa mu'minan, jamono jooju boo ci àggee na nga góorgóorlu ba sa àndandoo na di jullit, bul ànd ak kenn ku amul pas-pas wala ngëm-ngëm. Wala yakul taamuka illa taqi, saw ñam saw ñaq bul ko dundalee mukk lu may ko ragal Yàlla. Li mu bëgg a wax foofu mooy bul sonn di dundal koo xam ne amut ak ragal Yàlla, nga di ko dimbale ci al ism wal udwaan, mooy Yàlla ak noonoog jullit yi wala noonoog ba borom bi Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne itam wala tasxab wala tujaalis al fajir, bul di ànd, bul di fréquenté ab kàccoor. Bokk yi ak kàccoor moo kéefar ñoo ànd. Borom Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñu koy wax nan ulaika humul kafara al fajara. Al kufru muy kéefar, fajara aku kàccoore mooy dañu topp waaye sàggan, waaye xol bu amut ko ragal Yàlla wala jëf ju sellal lalut. Mu ne ab julit léeg-léeg dina nekk ab julit waaye du nekk, doo gis lislaam. Léeg-léeg nga gis lislaam waaye doo gis ab julit. Mu ne waaye nag yiw piir ak mbaax mooy nga boole di julit ba noppi waaye tënku ci diine ji ñuy wooye lislaam. Ndax alxuraan daf ñuy nettali arab ya ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nun dey gëm nañ yow yonent Yàlla wi ñu ngi la koy seedeloo. Suñ boroom Yàlla ne ko ne leen wax ngeen ne gëm nañ rek, waaye wax ji ci seen làmmiñ la yem, waaye àggu ci seen xol yi. Qaalat al a'raabu aamana qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala ma yadxul al imaanu fi qulubikum. Boroom Yàlla subhaanahu wa taala kon ndekete xol mooy fi mu amal rapport dëgg ci jaam bi. Li làmmiñ bi di wax bu àggula ci xol, ne boroom Yàlla subhaanahu wa taala nee na sellal dëgg na des na, waaye ak gëmit wéragut. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu daan wax ne coono topp Yàlla, Coono bi nit ki di sonn ci topp Yàlla, moo xam julli gi muy julli wala koor gi muy woor wala génne gi muy génne alal ku mu bëgg lool ànd ak bëgg ko di ko joxe azaka, nee na yooyu yëpp tadhab, coono bi day dem nga fàtte ko, waaye wa tabqa thawaabuha, yool ba ak fayu Yàlla ga day des di la jariñ, waaye di la gunge ba keroog ngay dajeek sa borom Yàlla, waaye di la gunge ba nga peese say jëf ba tàbbi aljanna. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñu bañ a yëg coono bi ñuy daj, ñu def ko bànneex ak lépp loo xam ne ñu ngi koy daj rek ci xeet topp Yàlla. Mu ne ba ca des itam mooy bànneex bi nga xam ne nit a ngi koy jëlee ci mooy Yàlla, mu ne moom bànneex boobu day dem. Dégg nga, mu ne coono bee moom day dem waaye yiwoo mooy des. Mu ne bànneex bi ngay jëlee ci mooy Yàlla nag ak sàggan ak gàttañu ci la Yàlla sant, nee na moom it bànneex boobu gàtt na loolu, day dem, danga koy fàtte. Waaye wa tabqa iqaabuha, bugal ma ak sanction bi la Yàlla di teg ci gàttañlu gi nga gàttañlu wala mooy gi nga ko mooy, mu ne mbugal moom day des di la gunge ba bàmmeel, waaye di la gunge ba nga taxaw ci sa kanam borom, wala iyaazu billahi taala, ba man laa yóbbee fitna. Moo tax mu ne kullu inxinaain fi xayaatika qad yulimuka, mu ne illa inxinaau salaa fa hiya tarqa bi ruuxi wa nafs. Mu ne sëgg gi ngay sëgg sax ci rukoo, xam julli, bu dul woon ak julli ngay def, xam nga taxaw rek sëgg yombul, neexul, boo sëggee da ngay sonn. Mu ne waaye bis bu set nga def ko juróomi yoon, julli ku ci nekk ak rukoo yam ànd ak yëpp, mu ne sëgg googu ngay sëgg doo ci jëlee métit. Waaye feneen boo ko rukooon wala nga dikkoon sëgg, ab coono ak métit rek nga cay jëlee. Mu ne ba mu des nga def ci rukoo ak ci sujjóot ci julli, mooy ndax yooyu day yéege sa ruux ak sa bakkan ci pays borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Kon dëgg-dëgg daal nekkati bànneex ak honneur ak yëg-yëg bu neex ci topp Yàlla rek la nekk bokk. Yàlla Yàlla xiir na ci. Moo tax mu ne la shay'a, benn kat mu ne la shay'a ghayra taqi rahmani naxsuduhu, amul lenn loo xam ne def na ko ji góob ko ci ab julit lu may ragal Yàlla. Ñu ne kañ? Mu ne in janna laylu, rawaate na keroog ba jant sowee wala mu fenk. Ñu ne ko ban jant? Mu ne jantab wala gu guddik jaam bi alal ajdaasi muxtaribu, teg nañ ko ci jàkk muy way tumuranke, wéet fa lool, war a wuy ji boroomam, ñu war koo jébbal boroomam. Nee na keroog ku fa dem ñu jébbal la sa boroom wala nga dajeek Yàlla, nee na amul lenn loo mën a góob lu la mën a jariñ lu may ragal Yàlla. Moo tax mu daan wax naan ittaqil maxaarim, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ngeen ragal lépp lu Yàlla xaraamal te daw ko ba sori ko. Mu ne boo ko defee takun abada naas, kenn dàqatu laa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla it jaamu Yàlla piir ba raw ca nga bokk. Mu ne war la bi ma xasamahu llahu lak, li la Yàlla jox nang ko doyloo te na la doy. Mu ne soo ko defee takun aghna naas, kenn ëppleetu la, kenn gënu laa woomal, doylu. Mu ne ahsin ila jaarika takun musliman, rafetalal jëme ci sa dëkkandoo. Nee na bu boobaa da nga tuddoo turu mu julit dëgg-dëgg bi ñu wooye muslim. Mu ne waaye nag ahibbi linnaas ma tuhibba li nafsik, bëggal nit ñëpp, yéene leen li nga bëggal sa bopp te yéene ko sa bopp. Nee na bu boobaa nag takun mu'minan, ci ngay nekk mu'min, muy woy gëm. Ñett yi nag ku leen làmbe, làmbe nga mbooleem ndaxañteef yi. Waaye mu tekki nag ne laa tuksiri daxika, moytul ree ju bari, bàyyil baril ay ree. Mu ngoog ñu ne ko lan topp loisir, topp foofu, topp caaxaan rek, di wut loo xam ne rek daf lay reetaan loo. Mu ne tumiitul qalba, ndax reetaan ju bari dana rey xol boobu nga xam ne mooy barab bu wéetal, mooy barabu toroxlu, waaye mooy barabu sellal, te mooy barabu ragal Yàlla. Mu ne nag nit ñi na nga leen xàmme, mat nañu ñaar ba ñett. Mu ne am na ci nit ñi ñooñ ñoog parfum ñoo yem, gët goo tuuroo. Mu ne léeg-léeg odeur bi dana neex lool, ku ne na yow loo tuuroo, ban parfum nga yor. Mu ne waaye rek xat yu'jibuka raihatuhu, xet gi dana la yéem, waaye du yàgg, du sax.
Léegi tey mu sàlli daal di tàggoog yow. Mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoog réew, ñoog dëkk yi ñoo yem. Mu ne tàqalikoog nga tàqalikoog réew mi nga miin te juddoo fi wala nga xam ko, nee na tàqalikoog ñoom xurba tuumuranke la lay jural. Mu ne wa baaduhum kal arwaax. Mu ne am na ci nit ñi nag ñoo xam ne ñoogu ruux ñoo yem. Ruux nag mu ne faraaxu mawt, ku tàqalikoog ruux faatu. Kon ko kii ku mat a xàmmee la ci biir nit ñi, ki nga xam ne dafa mel ni dafa yor jikko ruux ci nit ñi. Mu ne wa baaduhum am na ci nit ñi nekk kal amraad, ñu mel ñu yor jikko feebar, ñoo xam ne ñoo tawat, ñoo jàngoro ñoo yem. Jàngoro nag moom faraaquhu tàqalikoog moom xayaat, ci la dund nekk waaye ci la wér nekk. Mën nañ ko wal kayisu man mayyaza man yulaasim wa man yufaariq. Ki xelu dëgg nee na mooy ki xàmmee, ràññee ana kan la war a taqool ak ku mu war a tàqalikool ci ñi. Ko defee kon xam naa xadisu Sahl bi, Ibnu Abbas wala boog Abil Abbas Sahl saabi la, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu baax mu jëf jot, soo ma ko tegtalee, su ma ko jëfee Yàlla dana ma sopp, nit ñi sopp. Mu ne ko fexeel ba nit ñi wala boog fexeel ba àdduna nga dëdd ko, boo ko defee rek Yàlla bëgg la. Waaye nit ñi liñ yor dëdd ko moom it, bu ci teg sa bët, bul ci dugal, bu ko dugal sa xol. Mooy soo ko defee bàyyee leen ko, yuhibbuka naas, nit ñi bëgg la. Xadis boobu Ibnu Maaja moo ko nettee. Ko defee kon dëddu àdduna nag tekkiwut woon gannaaw àdduna, ndax lépp lu fi nekk ci àdduna rek ci taar ak bànneex, ci sol yére bu rafet, war daaba ju rafet, dëkkuwaay bu rafet, lekk lu baax, nee na yooyu yëpp ci li ab jullit war a am, waaye li mu war a dundee la. Mu ne waaye liñ cay bañ mooy al kibru, mooy rëy, loolu nag batarul xaq, mooy woon gannaaw dëgg ak jëlale dëgg borom Yàlla subhaanahu wa taala. Mel ni ku mbokk yi foofu la ñu taxaw di ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. In uridu lil islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.